I'lamu xam leen bi anna lazi ci naka la nga xam ne tatlubuunahu da ngeen ko sàkku mina dunyaa ci àdduna, laa xaajata de soxla lii di ma ñeel fiihaa lañ ci teg nag, waaye fii rek ci moom moo gën a yelloog bi anna lazi. Wa anna lazi ak naka la nga xam ne atlubuhu danaa ko sàkku minal axirati laa xaajata déet aajo lakum di leen ñeel ba tey ilayha jëm ci moom lañ def, waaye ilayhi mu gën a yelloog wa anna lazi. Wa alamu xam leen jamihan yéen ñëpp bi àndi ci naka man taraktu bàyyi naa duniyaakum seen àdduna ji maakum ànd yéen mutawajjihan may aji jublu ilallahi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala. Falta tibb na teey nufuusukum seeni bakkan wal taqarra te na sedd a'yunukum seeni bët bi àndi ci naka man laa unaasihu duma xëccoonteeg ahadan kenn fi shay'in ci dara mina dunyaa ci àdduna. Wa kullu man képp koo xam ne ataakum dikkal na leen bi xayri haadal kalaami ci judul ji de wax fi sha'ni ci sama mbir, faala moo xam leen ni annahu naka moom kaadibun aji fen la wa muftarin te aji dóor la. Wala taltafitu te bu leen geestu ilayhi jëm ci moom abadan mukk. Wasalaamu ala man ittabaxal huda. Sëñ bi daa waxanteeg kilifa tubaab googu ne ko ni nga jëflanteeg man ci xeetu teraanga ci bi ma nekkee foofu ci Ndar ak gannaaw bi ma génnee Ndar, xam naa ne loolu lépp saa borooma. Kon nag maa ngi sant Yàlla saa boroom di ko gërëm ci loolu nga xam ne moom nga jëflanteeg man ci xeetu teraanga ci bi ma nekkee foofu ci Ndar ak gannaaw bu ma génnee. Loolu moo tax nag ma bëgg laa wax li nga xam ne moo nekk ci sama xol. Na leen wóor ne li ngeen di wut muy àdduna soxlawuma ci dara dara dara. Li may wut muy àllaaxira yéen bëggu leen ca dara dara. Kon na leen wóor ne bàyyee naa leen nag seen àdduna dëgmal Yàlla sama boroom rek. Na seeni xel dal bu wóor a wóor ne lu yàgg-yàgg duma xëccoo kenn daray àdduna. Léegam yéen àdduna rek ngeen di geesu. Na leen wóor ne lu yàgg-yàgg duma xëccoo kenn dara daray àdduna. Ku ñëw nag wax leen lu bokkut ak lii, xam leen ne day fen, day dóor, xëy na ñàkkut lu mu bëgg mbaa lu mu ragal rek tax mu leen koy wax, waaye bu leen geestu waxam joojee. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala xayril anim. Amma baadu fa ila cheikh jëm na sëriñ ba Ahmad Bamba laana Yàlla doole rëbbu allahu Yàlla man ko nga xam ne baxa ba bañ na laxoo ñeel ko aw sabba wala mu ŋàññ ko. Salaamun ab nuyoo taamun bi aji mat, aamun bi aji matale, wa ikraamun akuk teral min saadi abihi bàyyi ko ci saadi abihi. Fal mu ci bu aji waral ja ilayka jëm ci yow baxda salaami ci gannaaw sama nuyoo amraani yaari mbir la. Al awalu mbir mu njëkk mi an laa tansaani mooy nga bañ maa fàtte, wa taani ñaareel bi an laa tansaa mooy nga bañ a fàtte ummata Muhammadin xeetu Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam xonaa fii waxadan ak ci ëllëg wasalaam. Acheikhu Saadu Abi sibtu rasul mi sëtub yonante. Nga xoolaat salaamun taamun aamun door cee teg wa ikraamun. Nga xoolaat ndax doo gis yax bu def salaamun taamun teg ca nag wa ikraamun aamun. Mu ne bataaxel bi moom Cheikh Saadu Abihi moo ko bindoon sëñ mag bi. Daa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim teg julli ci yonante bi. Mu ne moom Cheikh Saadu Abi Ahmadou Bamba mi nga xam ne képp ku ko bañ mbaa mu ŋàññ ko Yàlla na ko Yàlla doole rëbbu. Ahmadou Bamba moom laa nuyoo ba gën a mat bu ànd ak teral ga Gën a daj kapp. Man Cheikh Saadu Abi, li waral nag nuyoo bi kat yaari mbir rek la. Bi ci jëkk mooy lu yàgg-yàgg bul ma fàtte tey ak ëllëg. Ñaareel bi mooy lu yàgg-yàgg bul fàtte xeetu yonante bi tey ak ëllëg. Loolu rek mooy bataaxel bi. Wa min kalaamihi, bokk na ci waxi sëriñ bi radiyallahu anhu, fi maana laa ilaha illa allahu, ci maanaam laa ilaha illa allah. Man abada ku jaamu xayrallaahi ku dul Yàlla, fa sa yaalamu xalsat naa xam ne annahu naka li mbir moo di laa ilaha amul benn buur illallahu ndara Yàlla. Wa man abada ku jaamu allah Yàlla bi xayri sunnati Muhammadin ci ludul sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa sa yaalamu xalsat naa xam ne anna Muhammad naka Muhammad rasulullahi moo doon ndawul Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma yow buur bi, ijxal yàlla na nga def aaxira kalaami mu jug sama wax, mu jug sama waxu mi laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sëñ bi doon na wax ci maanaam baatub laa ilaha illallahu, daal di wax ne ku jaamu ku dul Yàlla mbaa lu dul Yàlla dana mas a jekki ba xam ne Yàlla rekk Yàlla, te moom rekk la ak jaamoom am njariñ ak ñàkk jaamoom doon lor. Mu ne it ku jaamu Yàlla te jaamowu ko ci li yonent bi indi, jaamowu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dana masa jekki ba xam ne yoon wi yonent bi xàlloon rek moo di yoonu Yàlla, wudul moom yoonu seytaan. Sunu boroom laa ilaha illallahu muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci sama làmmiñ doon sama mujjug wax. Taalimun lii ak xamle la. Fal yaalam na xam, wal yantabih te na yeewu jamihul aalamiina mboolem mbindeef yi, xalaa anna Allaha ci naka Yàlla tabaraka wa taala ata jox na xabdaxoo jaamam bii, xalilaxoo te xaritam, xabibaxoo tey soppeem, wa xadiima rasulihi tey liggéeykatu ab yonanteem, wa xalilaxoo tey xaritam, wa xabibaxoo tey soppeem, sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. Al wirda wird wa alqaadiriya way ko jug qaadir, wal wirda ak wird wa alchaadiliya, wal wirda attijaniya baad alquran ci gannaaw alquran, wal xadis wa jamihil xoloomi ak mboolem xam-xam yi an naafixat yi aj jariñ, taalluman ci ak xamlu, wa taaliman ak ci ak xamle, bi waasitati arbaabil awraadi ci diggaleg woroom wirdi ya ak talaasat yet yet, alayhim Yàlla ndooli nekk ci ñoom ridwanullahi taala, wa bi waasitatil muallifiina ak ci diggaleg mboolem way taalif ya, alayhim Yàlla ndooli nekk ci ñoom ar ridwaanu ngërëm, wa rahmatu ak yërmande. Wa addina te mu digal la ñeel ko fii i'taa'i jamihil awraadi ci joxe mboolem wirdi ya, wa fii taalimi jamihi tawaalifi ak ci jàngale mboolem taalif ya. Wallahu ala ma naqulu wakil. Teg ci nag subhaana rabbika bana mu daanoo. Mu ne mboolem mbindeef yi nañ maase ci xam ne Yàlla mi ma def may ab jaamam, di xaritam, di soppeem, di liggéeykatu yonanteem, di xaritu yonanteem, di soppi yonanteem, Yàlla moom dama jox yetti wirdi yi, wirdu xaadir ak wirdu saadili ak wirdu tiijaan, gannaaw ba mu ma joxee alquran ak hadis ak mboolem xeeti xam-xam yi am njariñ, wax ni naa leen di jàng ak jàngale. Tey bi may jox yetti wirdi yi da ko awale ci kilifa yi nga xam ne ñoom la njëkkoon a jox wirdi yooyu. Bi may joxit xam-xam yi am njariñ Daa yebal ña ca taalifoo ni téere ñu indi téere yooyee jox ma ko. Nga xam ne kon wird yi ay wirdama, taalif yi am njariñ ay taalifama ci loo xam ne Yàllaa ko ko jox. Ba noppi nag bu dee wird yi mu jaareel ko ci yetti kilifa yi nga xam ne ñoo njëkkoon a yor wird yooyu ñu ñëw jox ko sëriñ bi. Bu dee xeeti taalif yi aju ci xam-xam yi am njariñ it Yàlla awale taalif yooyu ca ña taalifoon téere ya ñu jox ko nag sëriñ bi, jox ko ndigalul saytu téere yooyu di leen jàng ka jàngale. Day def nag bu waxee lu demee noonu doon lu rëy rëy mu daaneele ko wallaahu ala ma naqulu wakiil, wane ne li muy wax Yàlla seere na ko te Yàlla xam ne ne ni mu ko waxee noonu la amee. Majmuha bi nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad dajale woon doon ci boole gaani sëriñ beeg ay tontam ak ay ndigalam ak yu demee noonu, foofu lay am. Boo yoree nag mool biñ moole Italie am na luñ ca yokk lu xaw a bari, waaye bi Sëriñ Abdul Ahad dajale woon daal moom foofu la yem. Boo delloo nag ci xëtu fanweer wa ci mool bii nga xam ne mooy bi bàyyikoo ci daaray kaamil, nga xool ca suuf fa mu naa sëñ bi nee na ida aradta an tajida kullama nawayta min Allahi aw min xalqihi fa dum ala qiraati suuratil furqaan tishan ba'da kulli faridatin. Mu ne boo bëggee rek lépp loo yéene am ci Yàlla am ko ca, loo yéene am ci mbindeef Yàlla itam am ko, na nga sax ci gannaaw boo jullee farata ba sëlmal jàng saaru al furqaan, suuratul furqaan juróom yenti yoon. Daa am ñu wax ne suuratu sharhi la sëñ bi waxoon muy alam nashrah, moom nag moo gën a gàtt lool. Saaru al furqaan moom mel na ne ñu baree bari mokkaluñ ko, te ku ko mokkalit xaw naa bari bari goo xam ne gannaaw julli farata gu ne nga sax ci di ko jàng juróomi yent yoon yombewul noona, mbaa boog yombul ci ñëpp. Waaye daal mboolem yax yëpp moom saaru al furqaan lañu indi. Wax gi ne alam nashrah la woon moom dañ koy dégg rek nag. Fa dum ala qiraati suuratul furqaan tishan ba'da kulli farida moo nekk ci mboolem yax yi ñu gis.